سلم على بدر جلال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi ànd ak ñun ci suñu site Afia TV, ñu ngi leen di ziar te di leen ndokkeel, fas yéene ñëw ànd ak yéen continuer suñu jotaay yi nga xamante ni doon nañ ko ànd ak yéen ci fan yi, muy lu soxal wàllu xaswatu Badrinil Kubra. Xam ngeen ne defoon nañ ci, àndoon nañ ci ak yéen ñaari jotaay. Tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci ñetteelu jotaay bi, xanaa tënk li ci desoon rek ci wàllu xaswa bi, barkeelu tuuti ci diggante jëmmi waa ahlu Badr ak Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, lépp rek ci tënk. Démb ñu ngi tolloon ci commencement xaswa bi ak niñ ko jotoon a commencé ci xeex, commencé jàkkaarloo bi ba duggoon ci wàllu maanaam dajaloo xeex ci mbooloo mi bi borom bi subhanahu wa taala wàcce leen ay malaayika ngir ñu dimbale leen. Ñi ngi tolloon ci wax ne bokk na ci ndimbal li am ci xare bi waa yéefar yi, maanaam Abu Jahlin mi nga xamante ni moo leen jiite woon, rayin wu doye de wiñ ko rey. Wax nañ ne bi xare bi demee ba ci biir, am na ñaari xale yoo xamante ni dañoo ñëw ci Abdurrahman Ibnu Awf, daat koy laaj. Ki njëkk da ko laaj ne ko: "Ana Abu Jahlin?" Mu ne ko: "Loo koy doyee?" Mu ne ko: "Abu Jahlin dégg naa dafa bañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da koy ŋàññi, lu ne la ko yekk. Bu ma ko gisee day ku njëkk ku gën a gaaw a dee ci ñun ñaar dana dee." Keneen ki ñëw woo ko ne ko: "Ana Abu Jahlin?" Mu ne ko: "Loo ko doyee?" Mu wax ko comme loolu, ne ko: "Bu ma ko gisee day boo sàgganul moo may njëkk a faatu." Abdurahman Ibnu Awf nee na mu ànd ak ñoom ñaar, jàpp ci seen loxo ba ci biir géew bi, mu wan leen Abu Jahlin. Nee ñu jàpp ko, dóor ko ba mu tëdd. Ñoom ñaari xale yi, ku ñu wax Muaaz ak Muawid, ñu ànd ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko faat nañ, rey nañ ki nga xam mooy Abu Jahlin. Yonente bi daan ne leen: "Yéen ñaar, kan moo ko ci rey?" Kenn ku ne ne: "Man maa ko rey." Mu ne leen: "Ndax fomp ngeen seeni jaasi?" Ñu ne ko: "Fompaguñ ko de." Mu ne: "Génne leen ma xool." Ñu génne ko. Mu ne: "Yéen ñaar ñëpp yéen a ko rey." Daal di yëkkati la nga xamante ni moom lañ jëlee woon ci Abu Jahlin biñ ko faatee, daal leen koy jox ñoom ñaar. Daal ne: "Ana kan moo may andil Abu Jahlin?" Bi mu ko waxee, Abdullah Ibnu Mas'ud nee na moo jug dem di gëstu fiñ ko tëral ngir mu andi ko ci yonent bi. Ci tënk rek, bi mu ko andi, bi mu àggee moom Abdullah Ibnu Mas'ud nee na fi ma fekk Abu Jahlin mu tëdd, dóor nañ ko ba mu sonn waaye faatuwul. Nee na ma jël sama tànk teg ko ci dënn bi, jàpp ci sikkim bi, gësam ko, daal ne ko: "Ndax tey am na ku la mën a dimbale fii? Tey yéen a tedd wala ñoo tedd?" Nee na Abu Jahlin ne ko: "Yow sàmmkatu jur bi," ndax kenn ku ne xam ne Abdullah ibnu Mas'ud ab sàmmkat la woon, nit ku tedd la woon itam. Mu ne ko: "Yow sàmmkatu jur bi, tey de taxaw nga ci béréb bu kawe boo xam te ne kawe màggaay gi kawe gi sax xamu ko." Nee na Abdullah Mas'ud nee na bi ñu waxantee ma daal koy rey, daal di jël néewam yóbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sant borom bi subhanahu wa taala, daal koy ñaan, daal di koy tagg moom borom bi subhanahu wa taala, daal ne: "Yéen xeet wi, xam ngeen ne jëmmi Abu Jahlin mii de mooy Firawna sama xeet, comme ni Moussa amee woon am Firawna, man Abu Jahlin mii moo nekkoon sama Firawna xeet." Nga xam ne loolu bokk na ci mujjantalu xare bi. Jullit ñi itam ñoo gañe ci boobu xare, ndax ànd ak li seenu lim di néew, li leen yëfar yi di ëpp ëpp, ñoom jullit ñi rey nañ ci yëfar yi lu toll ci 70, maanaam 70 nit, waaye jàpp ci ñoom lu toll ci 70 nit. Te yëfar yi 10 nit wala 13 nit rek moom lañu rey ci jullit ñi, ñu nekk ay shuhada. Ginnaaw bi ñu faatoo, yonte bi ñëw na taxaw ci ñoom yéefar yi ñi faatoon, di wax ak ñoom, daan leen: Awajadtum ma waadakumullah, ndax li leen borom bi subhanahu wa taala digoon gis ngeen ko? Saaba yi jaaxle daan ne ko: yow yonente bi, naka ngay wax ñoo xamante ni faatu nañ bu yàgg, naka ngay wax ñoom faatu nañ? Mu ne leen: yéen ñi taxaw de, ñi may waxal ñoo ma gën a dégg ci yéen. Daan ne leen: jël leen leen ngeen dugal leen ci li ñuy wax xalib. Xalib buñ ko waxee mooy xeetu bënn boo xamante ni mbënn moo am amatul ndox, maanaam naanukaay comme siyaan ak yu demee ne, waaye foofu amatutoon ndox. Fa la ñu dugal yéefar yi 70 nit diñ ci jàppoon. Bu dee jullit ñi nag, fii ñu leen def ci ay fi ñu leen denc foofu ba léegi ay armeel la sax. Mu des ñi ñu ci jàppoon, ñiy weccante xalaat ndax ñi dañ leen a war a rey wala ndax ñii dañ leen a war a bàyyi ñi joxe dara dem wala ndax dañ leen a war a def ay jàmm. Bi wax ji bëree lool, yonte bi tax dafa mel ni xaw naa ànd ak ku ci mel ni côté bi ñi waxoon ne nañ joxe diya, maanaam nañ jotoo seen bopp ñu bàyyi leen ñu dem. Waaye bi ñu ci tegee ay fan, bi ñu xëyee ñenn ci ñoom ñëw toog di jooy, yonte bi ñëw fekk leen fa, dañ leen musiba de naroon naa am, musiba boo xamante ni bu amoon kenn du ci mucc ku dul Omar ibn Xataab, ndax kenn ku ne xamoon ne Omar ibn Xataab rek moo waxoon ne ñii nañ leen bàyyi ma rey leen. Bi alquran wàccee itam ci loolu la ànd, nga xam ne kon Omar waxam jooju la alquran ñëw di ko dëggal. Mu nekk xare boo xamante ni ci tënk rek xew-xew yi ci xew yépp boo ko xoolee am njàngatan ci moo xamante ni jullit ñi fu ñu toll buñ ko bàyyee xel mën nañ cee jële ay darsu yu bari yu am solo. Bokk na ci rek wakiirlu ci borom bi subhanahu wa taala, bu ko jullit bi defee li mu ko mën a jural. Bokk na ci itam jullit bi xam ne toujours fu mu mën di toll li ko borom bi subhanahu wa taala dig su nekkee ci li ko borom bi sant dina ci jot. Bokk na ci it darsu yiñ ci mën a jëlee wane ne nit ki nga xamante ni moo jiite war na fu mu toll bu dee ci mbiram luy doxal àdduna mu ci diisoo ak ñi mu jiite, ndax dina ko ci dimbale. Tey bokk na ci liñ ciy jànge mooy nit ki warul ne rek sama xalaat doy na ma, donte que ñi yaa leen jiite yaa leen yilif, wax boo waxtaanee ak ñoom ba gis ci ñoom seen xalaat, xalaat bu gën a jub sa xalaat, na nga am woyof gu toll nii mën a bàyyi sa xalaat ñëw fekk si leen ci seen xalaat. Waaye bokk na ci li ñu ci mën a jàngee, ndeke nit ki bu nekkee ci ak mbewte ba mu ëpp ko doole, day jàpp ne li mu nekk mooy dëgg. Boo xoolee ci Abu Jahlin bi mu taxawee di wax ak mbooloom, daa mel ni moom ba léegi dafa jàpp ne kon lim nekk dëgg la. Boo ci bokk na ci liñ ci mën a jàng ba tey itam mooy ndeke nit ki topp ndigal mën na koo may loo xamante ni xëy na bu jëfoon sax du ko am. Nit ki topp ndigal mën na koo may lu ko leneen mënta may. Comme boo xoolee ci ku mel ni Sidna Usmaan Ibnu Affan, li ko teree woon a ñëw ci xare bi, ndigal lu ko yonte bi digaloon desloo ko foofa ci wetu soxnaam sa nga xamante ni dafa nekkoon ci tawat, ba yonte bi xamoon ne daf ci bàyyi fa tawat bi ci lay bàyyi ko, mu desloo ko fa, mu topp ndigal loolu des fa, waral ba léegi teewewul xare ba ci zahir, waaye fu ñu tudde waa ahlu badrin tudd ko ca, bañ fa jógee itam ganima ma lañ doon séddale ci lañ jëlee ca xaswa ba def ci amoon. Bi Sëñ Tuubaa di tudd ñi demoon ci ahlu badr, ñi demoon ci xaswa badr bi itam ci waa ahlu badr daf ko cee tudd, nga xamante ni ba mu demee ca miimi Yàlla leeral xeetu demin wi Seydina Usmaan demee woon. Sëñ Tuubaa it wax ci jëmmi xare bi lu bëree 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 bëri, bis bi melal ko ci melokaan yu bëree bëree bëri. Bokk na ci rek lim doon wax naan: yow borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla nga dollee teral ñi nga xamante ni dañoo mel ni ay weer ci lëndëmu xol. Mooy fi naan: sallim ala badrin jala dujal xulubi wa ala tawil maqamati alxula wa xisbihi wa azimi. Di melal bi comme fi mu naan: xad xaama xayrul basari waxta xiyaari, nu mu ko wax, waxta xiyaari sumari ila dawi takabburi kal badri wasta anjumi. Yonte bi la doon melal bi mu taxawee ci digg noon yi, bi mu taxawee ànd ak mboolem jullit ñi jàkkaarloo ak noon yi, mel ni aw weer wu taxaw ci ay biddiw, comme ràññiku gi mu ràññiku. Melal bis bi ci bis boo xamante ni bisub texele ci jullit ñi yépp ba ilaa yawmi diin. Wax ci wax ju bëree bëree bëri, boo demee ci Jazbul Xulub lu mat 20 bayit ak nangam ñu ngi ci yoo xamante ni ci loolu lay wax. Waaye niki noonu boo demee ci Mawaahibu Naafi mu melal leen fa melal yu bëree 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 bëri, ay ni'ma rijaalu ni'ma rijaalu lahum majaalu niilu wanaalu waxtal anaa'i Kullun sujaahun lahun tibaaxun lahu irtifaaxun waxta rifaahi ni'mal kumaatu ni'mal xumaatu ak yu bëree bëri yam ci wax. Loolu lu mu wax ci ñoom la rek, bokkul ak alaaqa bi nga xamante ni moom jëmmi Sëriñ Tuubaa amoon na ko ak waa ahlu Badr. Bu ñu ko suñu temps mayee ñi barkeelu ci tuuti. Bokk na ci daana wax naan sama xol bi dama ci bëgg waa ahlu Badr. Am na fu mu wax naan malaka xal bi xubbu jundullaahi. Di wax itam ne Yàlla daf ko may may yu bëri ci bëgg gi mu bëgg waa ahlu Badr, waaye daf ci yëkkatee darajaam itam. Malakani xubbiya ahla badrin mawaahibal baaqi wa ala qadri wala wa ala qadri. Bokk na ci itam nee na may yi gën a màgg borom bi subhanahu wa taala da ko koo may ci bëgg gi mu leen bëgg. Mahabbati fillahi ahla badrin qaadat liyal azama ala qadri. Di wax itam ne borom bi subhanahu wa taala defal na ko sutura, waaye jaare ko ci bëgg gi mu leen bëgg, xubbiya lillahi wa lil muxtaari wa ahla badrin gada astari. Di wax itam ne bëgg gi mu leen bëgg ci la ko borom bi subhanahu wa taala di alagale noon yi, xubbu rasulillahi wa sahbil usul, ak ànd gi mu àndaale ak ñoom. Li xayri ma yasu ni qaadal xasuud. Di wax ne képp kuy jàmbarloog moom itam moom Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, waa ahlu badr ngay jàmbarlool. Man amani min al ida bi qadri fa huwa mubarizun li ahli badri. Di wax ne dal gi Yàlla dalal xelam itam ci ànd gi mu ànd ak waa ahlu badri, ànd gi mu ànd ak waa ahlu badri moo tax xelam dal. Bi ahli badrin usuudu sirtu tayiba nafsin mu bihim nu sirtu. Wax ju bëree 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 bëri mu wax ko ci ñoom, waaye it wax ne bëgg gi mu leen bëgg ci la Yàlla defee ak dundam moom Cheikhul Xadim mu mel ni guddi laylatul xadr ak ni mu tedde. Xubbiya lillahi wa ahla badrin sayyara umri ka layaalil qadri. Di ñaan ci ñoom itam, di leen ñaanal naan yassir li ahli badrin lil kiram jumlata maaraamu bilan siram, Yàlla nga leen jàppandalal mbooloom lépp lu ñuy bëgg. Di ñaan ci ñoom itam Yàlla nangul ko ay ñaanam. Am na fu mu wax ne asaluka al yawma bi ahli badrin falistajib bihim wa a'li qadri hablahum rida wa xayra ajri bima yafuuqu dannahum qad yajri. Bokk na ci liy wane alaqa bi sëñ bi am ak ñoom ak cofeel gum amoon ci ñoom. Sëñ Tuubaa kenn ku ne xam na ne bokk na ci, xam nga, sababu tukki géej gi zahir si mooy tooñ gi ko tubaab yi tooñ, tuumaal ko, yóbbu ko, waaye baatin bi mooy bokk bëgg gum bëggoon a bokk ci waa ahlu badr. Ndax dañuy wax ne i'tikaaf bi mu njëkk a gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy wax ne taxta raqiqin safaaf, maanaam bi mu koy gis am na lu dox digganteem ak moom. Sëñ bi ne ko gis gi day doyuma ci yow, daan ne ko ñooñu nga àndal, fekk am na ñu ni ñoom laa bëgg a def di ànd ak yow di liggéeyal. Mu ne ko ñii de li ñu defoon yombut, ndax dañoo àndoon ak man di jihaad taxawal islam. Daraja ji nag faatu, waaye jëmmi def googu moom fànn ci kaw nga bëgg koo am moom faw nga def nangam, ñenatu la ci nangam ak nangam ak nangam. Sëñ bi nangu loolu lépp. Looloo waral metti yu ne daf ko nangu woon a muñ ci tukkib géej gi. Ci noonu wax nañu bi ñu génnee ci koor googu ci la génnee dëkk bi, ndax yonent bi daf ko waxoon ne waaye ci sart da ngay génn Touba, ndax Touba ñaan nga fi ñaan goo xamante ni borom bi da ko nangu, mooy ñaan gi nga fi ñaan. Te boo àggee ci Matlabul Fawzayni mu koy ñaan di wax borom bi mu aaral ko ci bépp pexe, lépp lu du noonu ci dëkk bi. Te kenn ku ne xam ne ba nii boo xoolee ak xew-xew yi loolu dañul di am, lu fekk ñu nit ñoo ngi taxaw di dëggal rek, loolu di continuer di ànd ak ñun. Bi mu nekkee ci tukki bi it kenn ku ne xam ne ni bi mu génnee dem ci tukki bi ba ni mu ñibbisee waa ahlu badrin la daan àndal. Am na benn nettali bu ñu nettali, nee na sax ba mu nekk ca tukki bi fu ñu wax Libreville, te olof yi di ko wax Limbar wala xaw ma, ci fu ñuy wax Montagne Sainte, nee na am na fa ak tubaab bi benn kii boo xam te ne jëmmi tubaab bi dañoo mujj xam ne kii ndeke am na ku muy àndal, am na ñu muy àndal. Lu ko jiitu ñëwoon nañ ci moom di ko wax ne ko ndax da ngaa am ñoo xamante ni dañu ànd ak yow foofu sax la, foofu la ñëwoon ne ko ndax da ngaa am ñoo xamante ni dañuy ànd ak yow ngir buñ naree ci yow dara rek ñu faagaagal ñu. Sëñ bi moom mel ni ku xamul lu mu doon, daan ne leen ñooñu ay nit lañ wala ay jinne lañ wala ay malaayka lañ wala lu mu doon. Kooku ne ko yow day daf mel yaa gën a xam liñ lay wax. Daan ne ko waaye dañ lay ñaan leen, xam nañ ni lii defet la ci ñun, waaye bul ko nettali kenn, bu mu siiw, bu ko kenn yëg. Daal di wax ci seen biir ñoom tubaab bi, daal ne lii képp ku génn nettali ko feneen dañ lay rey.
Sëñ bi daal leen sartal ne leen comme loolu ngeen wax de, bu ngeen ko nettaliwut man duma ko nettali. Wax nañ ne sëñ bi xasida gi mu tënke inna waliyallahu alladi nazala alkitab wa huwa yatawalla salihin, muy ayasaminillahu inda jiwali, bi mu koy taalif ba egsi ci bayt yooyu nga xam te ni mooy leeral ànd gi mu ànd na ko ahlu Badr, mooy lu mel ni histoire boobu dafa tëb ñaari bayt yooyu, mooy laam gi ak yaay defu ko ca, nga xam te ni nusxa mbind mu jiitu moom ñi ko amoon ci mag ñëpp ñaari bayt yooyu ñëw. Waaye bi ñu demee ba jamono lu yàgg ba mu jógee ci tukki ba dem Mauritanie ba ñëwaat ak yëpp, toog benn bis ci njaareem, genn góor fekk ko fa nettali loolu, ku ñuy wax Sidi Sarr sax. Bi mu ko nettalee, sëñ bi ne ko ñoom ñoo la ko nettali? Mu ne ko waaw. Sëñ bi dugg ci biir, daal di jël kayit, jël xasida ga dugal ci ñaari bayit yooyu nga xamante ni moom la doon wax lu aji ci wàllu woowu, mooy li qaada ahlu badrin al usuda man saxsax al waasiya wal xasuda yaqudu li xaysu akunu llahu tabsira la ilaha illa allah. Muy alaqa yu bari yoo xamante ni sëñ bi am na ko ak ñoom. Ci tënk rek, bokk na ci am na ku ñuy wax Cheikh Mouhamad Wuld Ibnu Hasan, bokk ci ñi dëkk ci Mauritanie, doon na wax ne waay juram doon na ko nettali ne ko sëñ bi neewoon na ko su fekkoon ne ragaluma jënde sama alaxira ci àdduna, noon yi danaa bàyyi waa ahlu badrin di leen rey kenn par kenn. Daa ne lawla bayu dunya bil axirati la qaatalahum ahlu badrin ayaanan, naa leen bàyyi ñu rey leen kenn par kenn. Ci yite jooju mu amoon ci ñoom itam, kenn ku ne xam na ne sëñ bi dem na ba bokk ci ñoom. Bokk na ci liy dëggal ne àndoon na ak ñoom rek xasida bi mu wax asiru maal abraari xiina asiru wasanna al ida anni hunaka asiru. Asiru maal abraar, abraar googu def cee jublu waa ahlu badr, ñoom la àndal. Masiri maal axyaar, même axyaar googu it ñoom la jublu. Kon loolu day firndeel ne ci mbindam ñoom àndoon nañ ak moom. Bokk na ci itam, kenn ku ne xam na ne mujj gi wane na ni borom bi subhanahu wa taala lim na ma boole ma ci waa ahlu badri, adaniyal baaqi min ahli badrin bi gayri makrin rafian li qadri. Am na fu mu wax ne adani allahu min ahli badri wasaanani bihim an ahli qadri. Ba mu yàgg mu ne borom bi seede na ne léegi bokk naa ci ñoom, waaye seede na ne kenn laa ci seen biir. Sahidanillahu bi anni wahidun min ahli badrin maana xaani jaahidu. Dama yàgg mu ne loolu lépp sax, waaye borom bi ci jëmmam seedaloo na jëmmi waa ahlu badrin ne leen ci ñoom laa bokk ci anamin wu xar baax. Kenn ku ne xam ne am na luñ miin a am, waaye loo xamante ni miinuñ ko, moom la ñuy wax xar aada, xar baax ci nitu Yàlla. Am na lu ci sëñ bi leeraloon ci ay am njàngalem. Foofu mi ngi wax naan asnada rabbi jundahu bi annani minhum bi xarqi aadatin. Bokk na ci itam, dem na ba mujj gi ñoom waa ahlu badr sax ñoo seere ne sëñ bi ci ñoom la bokk. Sahidali jundal ilahi alxaalibun ba annahum man am asafula, ñoom ñoo seere ne képp koo xam te ni dafa jublu sëñ bi bëgg koo lor, ñun ñoo koy faagaagal. Ñoom waa ahlu badrin ñu ne sahidali jundal ilahi alxaalibun bi annahum man amaduri yaglibun. Nga xam te ni boo ko toppee noonu ak yu bëree bëri, même ay tarjuma yoo xamante ni ci wàllu mbindam sax day wane bokk gum bokk ak ñoom. Am na fu muy waxee ne jëmmi borom subhanahu wa taala am ñaar xasida ñoom da ko bind ci kaw aras ba noppi wax waa ahlu badr ne leen kii ci yéen la bokk. Kataballahu tabaraka wa taala an haatayni alxasidatayni katabata ala saaqay al ars wal kursi wa asadallahu tabaraka wa taala jundahu alxaalibun bi anna naadimiha min jundihi alxaalibina bila shakkin wala taraddudi. Feneen fa mu ñëw daan ne leen am na ki bind ñaari xasida yi mbégte la ci yéen waa ahlu badr. Kataballahu tabaraka wa taala anna naazima hadihi alxasidatayni jaalahu allahu tabaraka wa taala busaaratan li ahli badr. Feneen fa mu ne ki ko bind, ki bind xasida yi, waa ahlu badr moom lañ gën a sopp ci seen jëmm. Mu ne kataballahu tabaraka wa taala anna naadima haatayni alxasidatayni jaalahu llahu tabaraka wa taala saara ahabba ila ahli badrin alayhim ma yaliqu bihim min salatin wa taslimin wa ridwanin min anfusihim attahira wallahu ala ma naqul wakil. Ak yu bëree bëree bëri yoo xamante ni day feeñal loolu mu am ci ñoom. Nga xamante ni dem na ba ñoom am na feneen fu mu wax ci xasida boo xamante ni da koo tënkee safarul xuruji, am na safarul xaraaji, waaye jëmmi safarul xuruji daf cee wax ne ila naasimi allati rafaqtahu jundullahi alxaalibun, waaye wa laqabahu bil kaadimi wal abdi wa bil abdi alxalil alxabibi alxadim lillahi tabaraka wa taala wa ni'ma rabbul baaqi alwakil. Am day wax ne ki bind xasida yi borom bi boole na ko mu ànd ak waa ahlul badr, nga xamante ni bi mu ànd, waaye waa ahlul badr daan ko dàkkantele ki nga xamante ni alkaazim la, moom koo xamante ni day wan na mer. Te loolu Bokk na boo ko xoolee rek day dëggal ay bayit yi ci ginnaaw, mooy li mel ni li mu wax ne bu ma bañutoon dunde jaay sama àdduna jënde ko alaxira, jaay sama alaxira jënde ko àdduna, lii da koy seede ndax wan na mer ak mën a muñ noon yi liñ koy def moo tax mu bàyyi leen. Kon ak yu bëree bëree bëri yoo xamante ni maanaam sëñ bi ala bokk alaaqa yu mu amoon ak waa ahlu Badr doy na sëkk rek. Lim taalif ci xasida bi ñoo asma ahlu Badr, ñi wax ne maanaam andi na ci tur yoo xamante ni ci ñu teewoon ci Badr, yoo xamante ni da ngay dem ci téere yu bëri doo ko fekk, waaye gëstu wéral na ne maanaam ñoom ñëpp ci lañ bokk. Bokk na ci li ko jiitu itam bi mu xam nga ne bi mu génn dem ci tukki bi, am na kilifa gu baax goo xamante ni dafa bindoon turi waa ahlu Badri ne ko na ko téye yóbbaale ko, ndax gaa yu baax yi buñ nekkaan ci tiis yu mel nii daan nañ leen ko jox, ndax loolu dana leen aar. Kilifa gu mag la ci réew mi. Waaye boobu li ko sëñ bi wax bi kayit bi ñëwee, li mu leen wax mooy xanaa moom xamul ne jëmmi ñi ñoom ci seen jëmm dañoo ànd ak man, kon weesu na di yóbbu seeni tur. Waaye bi loolu lépp jeexee itam, ginnaaw bi mu ñibbisee, leeral na ne ñoom waa ahlu Badri itam ginnaaw at ma ci topp daana ñëw di ko siyaare ci koor. Mu ne inna lasina shahidu fil maaraki wa jahadu kulla nufusin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan daa i li wa ci man xaba bil fayda. Nga xam daal kon Sëñ Tuubaa dañul di taqoo ak ñoom waa ahlu Badri. Waaye loolu lépp nag ci seen jëf yu màgg ak xemeem goo xamante ni xeme woon na ko, ndax Sëñ Tuubaa kenn ku ne xam na ne moom bu ko fekke woon ci ñi jiitu lay bokk, waaye comme que fekkewu ko it fexe na ba am daraja ju toll ni ñoom dañ amoon. Mu nekkoon tënk boo xamante nii rek jiimoon nañ ko def ngir fàttalente ak bind yi ci nekkoon yoo xamante ni mën nañ cee jariñoo fuñ mën di toll. Ñoo ngi ñaan lépp loo xamante ni jub na ci, ngeen xam ne rek bëggee woon nañ ko nu ko gën a jub, nu ko gën a leer. Ay lépp loo xamante ni dëng na ci matadik doomu aadama ak xaw a doy waar gi béréb bi ñu nekk ak jamono yi ñu nekk, ñu leen di wax rek ngeen continuer di ànd ak ñun ci site bi. Yàlla mën naa dogal am na yeneen jotaay yi ci am ci site bi yoo xamante ni dañ ci mën di ballaloo ay xam-xam yu bëree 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 bëri bëri tout le temps rek, incha allahu taala. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala jëriñ ñu ci jëf seeni jëf ñoom waa ahlu Badr ak jëfi Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, saxal ñu ci njub, musal ñu seetaane. Yàlla na Yàlla aar ñu, sàmm ñu, barke Cheikhul Xadim. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.